Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki murid, muridullahi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar, di am mbégte lool di jàkkaarloog seen jëmm yi te am solo yi nga xam ne jamono bu nekk rek ñu ngi jàkkaarloo ak seen borom ci tiim alquraanul karim, di ko jàng, xasida yi Sëriñ Tuubaa yi, booleeg di sikkurullahi fu ñu toll. Xam ne koo ci ni jàkk rek xam ne siimaahum fi wujuuhihim min asari sujud. Ñu ngi leen di bëggee bu baax te di leen siyaara. Laa ilaha illallah. Yàlla suñu borom moom rek moo di buur. Nguuram gi diggaalewu ko kenn. Lu ko neex mu am, lu ko neexul du am. Coobareem rek lay jëfe ci lu nekk, ak kàttanu boppam, ak xam-xamu boppam, ak sañ-sañu boppam. Xaajuwul jëm ci kenn, te ku nekk aajo nga jëm ci moom. Mi ngi dund, dund ko tàmbaliwul fenn, yemul fenn. Dana dégg, dana gis, dana wax, waaye yooyu yëpp niroowul ko mbindeef. Daraam niroowul ak dara mbindeef. Lépp lu nit mën a xalam ci am xelam, wala mu melal ko ci am xelam, wala ci aw làmmiñam, daray suñu boroom niroowul ak loola. Lu nit bari bari ak seeni coow, kenn ku nekk xam na la nekk ci sam xel. Lépp lu waay def wala lépp lu waay wax, xam na ko, gis na ko, te bind na ko, te da ko fàtt, te dana la ko fay. Loolu kon lu nit bari bari ak seeni coow, kenn ku nekk xam na la nekk ci sam xel, te kenn ku nekk da nga mas a wéet ak moom ba defee ni yow rek la bind. Yàlla suñu borom moo nu amal ba nu amagul, moo ñuy dundal bi nu amee te du nu wërsëgal, moo ñuy rey, moo ñuy dekkal ci lu dul sikk. Ginnaaw bu mu ñu dekkalee itam, dana nu dajale ci benn barab, ci benn bis, di nu woo kenn kenn, ku nekk mu seet la nga daan jëf. Bu dee lu baax, mu faye la ko àjjana nga tàbbi ca te dootoo ca génn mukk. Bu dee lu bon it, mu faye ko ko sawara, mu tàbbi ca te dootu ca génn mukk, te kenn du ko mën a fay. Kenn ku nekk sa bopp ngay tal bu boobaa. Tawxiid boobu tax ñu jiital ko mooy Sëriñ Suhaybu Mbàkke ibnu Xaadimu Rasuul, moom moo ko waxee nii moo ci Xortul Ayni, ci bunt bu njëkk ba rek, bi ñuy firil laa ilaha illallah, noonu la ñu ko firil. Waaye tey li nekk ci sunu xol mooy sant Sëriñ Mbàkke Abdullahi, sant ko bu baax a baax a baax, ndax jamono dafa leeroon nañ, maanaam jamono dafa mel ni lu màggat fi muy waxee yow nii, kon nekkoon na waxambaane. Jamono joo xam ne ña ko doon dund mën na noo xëy suba ba ngoon, seen bët du tege ci lu naqari Yàlla. Mën na noo xëy suba ba ngoon, seeni nopp du dégg lu naqari Yàlla. Mën na noo xëy suba ba ngoon te seenu làmmiñ du wax lu naqari Yàlla.
Kon koy xel dana set te dana xalaat, te la muy xalaat xol bu ko bëggee, bu ko jëfloo roo ci ay cëram, lu baax rek lay doon. Kon ñooña dundoon ci jamono jooja raw na. Ñu ñëw ba ci jamono joo xam ne nag mënoo xëy suba ba ngoon te xooloo lu neexul Yàlla, mënoo xëy suba ba ngoon te déggoo lu neexul Yàlla, mënoo xëy it suba ba ngoon te waxoo ci sa làmmiñ wi lu neexul Yàlla. Kon koy xel mënta set, te xel bu setul xol mënta baax, te xol su baaxut melul na mu war a mel, roox mënta jëfloo cër yi lu baax. Jamono ñu mujj ji nag ma wax jii nii ci la nekk. Kon jamono jii bu nu dajee jëmm joo xam suñu borom waajal na ko, jox ko matuwaay yu wér, mu ñëw ak ñun, ñun ñëpp dajeeg moom, ku ci nekk xam na ni rus nga di xool ci sa bët yi lu neexul Yàlla ak fi jamono toll. Kenn ku nekk ci ñun ñii toog ci kippaaru Sëriñ Mbàkke Abdullahi, rus nga dégg ci sa nopp yi lu neexul Yàlla. Waxuma nag di ko def, maanaam araam ge yooyu moom ci ginnaaw la nekk. Maam yow danga koo rus ba noppi, waaw, maam danga koo rus sa digganteeg sa borom. Ku ci nekk ci ñun rus ngaa wax ci sa làmmiñ wi lu neexul Yàlla. Te lépp nag ki nu ko defal mooy Sëriñ Mbàkke Abdullahi, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Seetlul rek boo yeewoo ci njël, julli sa rakkaa yooyu ba noppi, 10 rakkaa, toog di jàng sa faatixa yi, sa xel mépp mi ngi nekk ci julli fajar. Boo jullee fajar ba noppi, sa xel mépp mi ngi ci wirdul maaxuus ak xasida yi ngi ciy teg, nga xam ne sax amoo jotul tax dem di tëddiwaat. Soo noppi woon bay dallu it, sa xel mi ngi nekk ni 10 heures war naa julli yoor yoor. Fi ngay dalloo rek yaa ngi xalaat ni na nekk wax ndax bala maa wala maa yoor yoor raw, nga jóg julli ko. Diggante bu gàtt lay doon, nga def say activité, tisbaar dab la, nga waaj waajtaay wu sell, xeeñ xeeñoo lu neex, jiitalal ko ay naafila ni ko Sëriñ Tuubaa diglee, mu digle waat ñu ko noonu, teg ci tisbaar, tegaat ci ay naafila, sa xel mépp dem ci Alxuraanul Karim. Nga xam ne ni mu la tënkee bi nga jógee ci Alxuraan ji, diggante boobu ak bi tisbaar di jot lu gàtt lay doon. Tàkkusaan daal di ñëw ci yow, nga daal di naafilaal ko, julli tàkkusaan, daal delluwaat sa wirdul maaxuus ak xasida yañ koy teg ak ni mu ko waxee ak ñeneen ñi nga xam ne wax nañ leen leneen ñu ko ciy teg, ci lépp di ak jaamu Yàlla. Mis tuut timis jot, nga julli timis ba noppi, tegaat ci ay naafila, jàngaat sa faatixa yooyee, ti gee daan la fay fekk. Nga julli gee ba noppi, mun la nag bismillah, 10 rakka, 20 ba 100. Nga xam ne boo xoolee sa bis bi amul siraax goo mën a defe lu neexul Yàlla. Maam tënk na la ci, ndax loolu moo tax am sayxu am solo. Ci biir settantali suñ seex xéewal ñu ngi ko ci wax ci biir, nga xam ni nit wërta beru rek, wërta beru rek wax ni damay wut Yàlla. Ndax saytaane ni suñ boroom joxee Sayyidina Jibril alayhi salaam mu yor njub gi di ko sànni ci xolu doomu aadama yi ñu bëgg ñu jub, noonu la saytaane ñu yoree dëngub doomu aadama yi moom it def waswaas, suñ xaay waxe, di ko sànni moom it ci xol yi. Waaye Yàlla bi mu amee Sayyidina Jibril ba noppi, dafa amaat Ay anbiyaawu, ay mursaluuna ak ay anbiyaawu ak ay awliyaawu. Seytaane yi ba mu nekkee fa mu nekk di sànni ay waswaas it, teewul am nay awliyaawu moom it. Am na moom it ñoo xam ne da leen di wax yu da leen wax yow ñu doxal ko mission bi. Moo waral ñu bañ ngay wéet, nga am sayxu mu tënk la nii mu ñu tënk. Sëriñ Tuubaa mi ngi koy wax naan Seyxul Xadiim radiyallahu anhu, nga xam ne Abdullahi wa xadimi rasulihi. Sëriñ Tuubaa di jaamu Yàlla, liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu wax naan fa kullu man qabla wusulihi i'tazal walam yurabbihi murabbin qad kamul fa innahu yaquudu min ba'di rada te wala yajibu min shay'in abada li annahu yaquuduhu shaytaanu wa nafsu wal hawa kama abanu. Képp ko xam da ngay wéet ñi da ngay wut Yàlla te amoo sayxu bu mat sayxu, murabbin qad kamul, sayxu bu mel ni Sëriñ Mbàkke Abdullahi. Sëriñ si bari na ni ko sëñ Moustapha Mbay di waxe, yal na Yàlla dolli ko kàttan. Ab horaire bu nee fajar lay départ, mu toog ba 10 heures te départ bu problème am na. Soog fa midi fekkee nag, wala ñu dem ba tàkkusaan demagul, bay boo kum doon yóbbu na nga wàcc, ndax horaire yi demoon ñoo dellusiwaat. Waaw, maam am sëriñ bu matul sëriñ da nga dul xam njëriñu sëriñ. Moo tax da ngay am sëriñ bu mat sëriñ doo ko xam njëriñul sëriñ. Waaw, Sëñ Mbàkke Abdullahi nag soo ko amee da ngay xam njëriñul sëriñ, ndax li ma waxoon léegi mooy tënk gi mu lay tënk ci ndigal yi, ci ndigali suñ borom yi, ndigali Sëriñ Tuubaa yi, ndigali Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax ñu war koo sant bu baax a baax, moo du dimbali ci nëx-nëxi àdduna yi ma li ma waxoon léegi, nga xam ni mucc ci yombut. Te ñetti bunt yooyu fi lañ daanele suñu kàddu. Ñetti bunt yooyu nga xam ne mooy nopp ak bët ak làmmiñ. Xel dafa maana woon ab paan, yooyu ay robinet la yi sotti ci ab paan, waaye paan bi nag moom mooy loolu ñuy wax ki koy root moom mooy xel mi. Nit li mën a xalaat mooy lim gis ak lim dégg ak li muy wax. Te gis nga yooyu ñu la ci tënk: déglu alxuraan, déglu xasida, jàng ko, di xool alxuraan foo toll, di wax lu baax, ñu la ci tënk. Léegi xel bu rootee ba noppi daf koy sotti ci ndaalu ñuy wax xol. Na ndaalu ñuy wax xol fa la koy sotti moom. Boo ko fa sottee nag, lam root na mel rek, loolu mooy nekk ca ndaala. Waaye am na nag jëmm ju war a ñëw jëfandikoo naan ndox moom, jëmm jooju lañuy wax roo. Bu dikkee fekk fa lam doon xool, lam doon dégg, lam doon wax, lépp rafet. Su ko naanee ba noppi day am kàttan. Kàttan googu mooy dafay xiirtal nit ki ci mu mën a jaamu Yàlla, ndax Yàlla am laa tabdila li sunnatillaahi. Yàlla am, Yàlla sunnaam du soppeeku. Dafa am lu mu wax ni nii la ñuy ñëwee ci man, noonu moom du soppi. Waaw, su ne ku bëgg a dem ci Yàlla ci jaamu woo ba fa dem mukk. Waaw, ku bëgg ngërëmul Yàlla bu guddee nga nelaw ba fajar doo ko am mukk. Léegi nag soroo gi nag mooy tàggatu ci loolu. Jëf yooyu muy jëf moo lay may ngërëmul Yàlla. Waaye yooyu yëpp bu dajee ba noppi te melul na mu war a mel, su ko roo jëfandikoo yi, gis nga daf koy daal di yóbbu ci ak wàcc ba ruu moo ruu nag dootul jëfati. Su boobaa yaram da koy ëpp doole, du mën a jaamu Yàlla, du mën a sàbbaal Yàlla. Bu ko defee léegi nag loolu mooy tax nit du mën a am ngërëmul Yàlla. Kon su ko defee ñu sant bu baax suñu Mbàkke Abdullahi, ko ñaanal suñu boroom Yàlla guddal fanam te may ko wér, yàggal ko lool ci sunu kanam. Lii mu ñu wax lépp ñu dégg ko te jëfe ko. Baat boobu di laa ilaha illallah, suñu xaadi wax na ci lu yaatu léegi. Yàlla rek kay Yàlla, te kenn du Yàlla ku dul moom. Loolu moom slogan bi sax, maam slogan bi sax loolu la war a doon. Maam Ñu ne dañuy am drapeau bu leen di xàmmee, waaye ñun suñ drapeau ñi nga xam ne tudd nañ ci aw tur léegi, nga xam ni loolu sax yëllawuñ ko ñoom. Yàlla yàlla ñu leen di wax sax yëllawuñ ko, déedéet, yëllawuñ ko. Waaw, ñun suñu slogan mooy Yàlla rek kay Yàlla te kenn du Yàlla. Ñuy jaamu Yàlla, di ko sabbal, di ko wéetal, di ko kennalit. Waaw, ab sëriñ du Yàlla. Sëñ Bay Jaxate loolu la wax, sëriñ du Yàlla. Daa njëkk ni sax malaayka du Yàlla, jinne du Yàlla, nit du Yàlla, sëriñ du Yàlla. Daal Yàlla rek kay Yàlla te kenn du Yàlla. Te wax Sëriñ Tuubaa rek la fi. Sëriñ Tuubaa moo nag fi ne am na sax ñu jug ñu ci dëkk bii ñu nekk bëgg a wax ni mooy Yàlla, ba woote seen wut seenu kuréel de ko nu leen neex. Maanaam sëriñ bi dañ koy li sëñ bi wax léegi, sëñ bi wax ñu ko keroog, sëñ Mbàkke, laa ilaaha illallah, saytaane da ciy dugg, da koy soppi. Gis nga li mu waxoon léegi, falammaa tajallaa googu, gis nga ni mu ci duggee soppi ko, noonu la duggee ci wax Sëriñ Tuubaa di ko soppi jamono ju nekk. Gis nga bi mu waxee ni wala turabbi sin bi darsin faqat, gis nga bi ñu ko soppee dañ ni ko mu bàyyi jàngale, bàyyi fee faqat bi mooy bul jàngale dong doon ko wax, jàngaleel ak yere. Sëriñ bi bi mu dajalee mag ñooñu fii ci Mbàkke Jolof, ñu leen li fi nekk amul, waxul amuma de, Sëriñ Tuubaa waxul lool, dañuy amut doom, amut mag, amut rakk, amul ab jarbaat. Lim am mooy ku ko fi wut am. Sëñ Fallu ni ko jaay naa sama njureel, ñi des ñëpp jaayante am. Waxul woon ni am ma doom, ndax sëñ Fallu ngi toog di doomam, déedéet, sëñ Masamba ngi toog di rakkam. Waaw, ay magam ñi ngi fi woon, dañuy li ma yor, dañuy amut loolu la wax, amu ko. Waaw, amu fi naan maay doomam, dama lay sédd seet ni ndax di nga nekk sama doom, déedéet. Amul nga ni maay magam ma sedd la, waxul loolu, amut yooyu. Maanaam li am mooy ku ko fi wut ñu jox ko. Noonu la ñuy soppee wax sëñ bi, di ko soppee wax Yàlla, te loolu seytaane la, ndax foofu la farankulaayu. Gis nga demul ca bés ba, déedéet, ci Alxuraan bi ngay jàng fa la ñoo farankulaay, laa aqudanna lahum siraatakal mustaqim. Te foofu ni ñu fiy ñëwee moo bëri. Summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samaa'ilihim, lu mu bëgg, wala tajidu aksarahum saakiriin. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Jërëjëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.